Com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Loolee Sud Quotidien nee nañu moo sabab ndaje mi ñu ubbi démb ci Ndakaaru. Ubbil yéenekaay bi, 16 chef d'état ak ak i chef gouvernement ñoo ngi ci dëkk bi ngir war a teewee ndaje mi ñu tuddee Dakar 2, mu di ab sommet bu ñuy waxtaane nees di def ba tàqale déndub Afrique bi akub xiif. La ñu fay waxtaane, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci nas ay pexe ba Afrique mën a mënal boppam ci li muy dunde, mu di souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi di Sud Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Afrique mi ngi sàkk pexe. Kàdduy président de la République Macky Sall mi jiite Commission Union africaine ci journal bi, muy wax ne dundal continent bi farata la lu jàmp. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamale 6000 milliards yu waa Banque africaine de développement fas yéene dugal ci programme bi fii ak 5 at yi di ñëw. Ñu ñëw ci Soleil national mi xëy ñëw moom it ci sommet bu Ndakaaru bi ñu jagleel souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall joxe na ñeenti ponk yi nga xam ne jàpp na ne buñ ca sukkandikoo, Afrique dana mën a mënal boppam ci li muy soxla ngir di ko dunde. La yéenekaay bind ci xëtam mu njëkk ne lu ñeel mbirum sécurité alimentaire ci Afrique, Macky Sall gàddu na xeex bi def ko xeexu boppam. L'Observateur ne ko moom njiitu réew mi, bi mu jëlee kàddu gi ci ndajem démb ma di wax, wax na ne ngir souveraineté alimentaire mën a jàppandi ci Afrique, il faut que dañu koy jaare ci mbay mi. Wax na it ñeenti yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar ngir dooleel mbay mi ci Afrique. Lise ko nañu teg na baaraamam it ci lu jaaxal ñu bari ci Afrique ak ni muy dunde. Nee na Afrique continent la bu bari suuf suñu mën a bay, waaye ba léegi taxul mu mën a mënal boppam ci li muy dunde. Le Quotidien nañu fii ci Sénégal, kuréel gii di Conseil national de sécurité alimentaire wax na ne bu ñu moytul, lu ëpp 1 million yi doomi aadama ak 300 ci am jafe-jafe lu ñu mën a dundee ci la ñu jëm. Ñu dem ci journal L'Info mi xëy di waxtaane wopp joo xam ne li ñu ci wax bariwul, waaye mi ngi faat ay bakkan yu baree bari, mu di hypertension artérielle. Yéenekaay bi nee nañu fii ci Sénégal, ñetti nit yoo wàññi kenn ka dafa hypertendu. 100 nit yoo jël ci ñi hypertendu, 50 ci ñoom rekk ñoo xam li leen dal. Ci ñoom 17 ñoo cay faju. Ci 17 % yooyu di faju, 10 rekk ci ñoom ñoo cay contrôlé wu. Ku wax wopp tudd garab. Libération mi ngi ñuy xibaar ne section recherche bu Kër Massar teg nañu loxo démb ab réseau bu mag bu fa newoon boo xam ne ci ay faux médicament ci la yëngu. Gendarme yi fekk nañu fa ay faux médicament yu baree bare. Am na it ñeenti doomi aadama yuñ ca tegaale loxo ba ñoo nga leen garde à vue. Réewum Sénégal ak réewum France, enquête dina kay nee nañu am nañu léegi ak déggoo gu jëm ci extradition judiciaire, maanaam doomu tubaab bu am lante ak yoon ci réew mi, ñu yóbbu ko ca France tëj ko fa. Doomu Sénégal bu defug léexóor ca France, ñoo ndi ko ci réew mi tëj ko fi. Enquête di laaj convention boobee ndax du instrument bu yees buy mën a maye ñuy toppee ak di traqué ñiy defi ñawteef. Pastef, parti bi seen jiit Ousmane Sonko, moom la L'Observateur xëy di càmbar aw melokaanam. Moom yéenekaay bi mi ngi waxtaan ak lu ñu to comportement bu Ousmane Sonko di comportement guerrier wala comportement nit kuy xaru. Li mu ne woon def na testament waajal boppam bu nuppi. Vox Populi nee nañu gaay mi ci parti bi di waa Pastef topp nañu ay tànkam. Birame Souleye Diop mi numéro 2 bu parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu yokku na ci xar mi karaw. Birame Souleye Diop nee na Ousmane Sonko def na testament bu nuppi, ñuy def nañu suñu bos, pare nañu ci lépp, Ousmane Sonko rek la ñuy déglu, fu mu ñu joxañ ñu xool fa. Ñu xooli xët mu njëkk journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne ku yóbbu séentu ak lëngoo mu dik alliance ci diggante APR ak Parti démocratique Sénégal ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ni ñu doxalee ca ba ñuy folli Aminata Touré ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu doy na ci sëkk ab takk te doorul ci loolu. Lépp a ngi tàmbalee ci gise bi amoon ca Qatar ci diggante Karim Wade ak Macky Sall. Macky Sall ndax am na ay moyens yu ko mën a may mu jàmmarloo ak yi ko sëkkatal guddi yi ñu toll? Direct News moo xëy di laaj yu nu mel. Yi ko sëkkatal, yéenekaay bi nee nañu moo di coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak la ca topp, waxi troisième mandat gi ñuy ŋawta ŋawtee ka jaaba jonge ci réew mi ak dundu gu seer gi tere nelaw ñu bari ci askan wi. Askan wa yeewoo ca tefes ga ca Mbuur jommi nañu démb. Ubbi L'Observateur, benn femme moo fa dem ci armée ca quartier bu tefes, sulli fa néew benn xale bu am 2 at, dagg loxo ba ba noppi jël la des ci néew ba sotti ci essence, bëggoon koo taal ba far feeñ.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice.